Maaleykum Sénégal, man la DJ Yves, animateur à la DTV. Rubrique bi nga xamante ne dañu koy faral di def ci sunu People TV, mu jëm ci chronique les artistes yi nga xamante ne ñu ngi ci Sénégal. Tey dañu taamu ki nga xamante ne moom moo di Mandiaye Seck. Mandiaye Seck doomu Ousmane Seck la, doomu Thione Seck la, doomu Mor Dior Seck la, doomu Assane Ndiaye la, rakk la ci Wally Ballago Seck. Mandiaye Seck di jeune boo xamante ne bi muy doog a dox ci musique bi, xëy na ñu bëri gëmuñu ko woon, comme ñu bëri aussi ni ñu gëmulee woon début Wally Ballago Seck, ba tey ñu nangul ko. Mandiaye Seck aussi, je pense que les Sénégalais maintenant comprendre nañu ko, parce que ñu ci bëri woy bi nga xamante ne defoon na ko, muy woy wi nekkoon benn single boo xamante ne daf ko génne woon, mu nekk single boo xamante ne Sénégalais yi ni ñu ko apprécier woon, c'était pas comme ni ñu daan apprécier yenn artistes yi. Moom mu gëm loolu, xam ne li ko ci mën a génne mooy liggéey. Mu xam ne doomu Ousmane Seck rek doyul, doomu Thione Seck rek doyul, doomu Assane Ndiaye rek doyul, rakk Wally Ballago Seck rek doyul. Moo tax mu xeex nekk ci musique bi, di liggéey, di créer aussi ay style de musique yu bëree baree bëri, ba ci bii nga xamante ne mujj na ko génnee, muy First Tape. First Tape dafay wax ne li nga xamante ne moom moo di artiste bi di Mandiaye Seck dafa mel ni mu ngi doog a door carrière am, dafa mel ni mu ngi doog a xam fi nga xamante ne fa la bëgg yóbbu carrière am. Maintenant, les animateurs ont apprécié, moo tax man tey ma ne naa ci def sama wàll, parce que nag artiste la boo xamante ne il a du feeling, il a du talent, il a le tchatch, te liggéey na, parce que boo dégloo single bi nga xamante ne génnee na ko, moo lay wan ne Mandiaye Seck liggéey na. Donc Mandiaye Seck, bon vent, artiste nga, am nga feeling bi, am nga tchatch bi, am nga voix bi. Man DJ Yves, je t'encourage ci First Tape bi, yàlla na doon ay tape yu bëree baree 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 bëri. Alors First Tape, bon vent, Mandiaye Seck, bon vent avec tout le staff. Derrière, il y a Baysal, un gars qui est déterminé, qui a beaucoup de talent aussi ci wàllu management, xam na bu baax a baax ni muy yëkkatee artiste yóbbu ko fa nga xamante ne fa la bëgg jëm. En tout cas, man DJ Yves, je suis là derrière vous, leen déglu. Mandiaye Seck, alors bon vent, First Tape ci kanam, ci lu baax ci kaw. First Tape dina gaañ, bàyyi leen ko xel.